Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen site bi Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante bu baax ci ni ñu ko defee chaque jour, di leen toppal làmb ak li ci biir làmb. Moo waral tey ñu ñëw fii nga xam te mooy ASECNA ci Géejawaay, seet ki nga xam te ne bi mooy grand champion, di ndaanaan, di doomu Canaba, di doomu Géejawaay, muy Gouye Gui, borom yëkkati ba ci kaw simple dóor ci suuf. Tey moom lañ seet si fa seen waxtaan ak moom. Mais lu jiitu loolu, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, sponsor leader bi nga xam te ne bi moo ñuy gunge, di ñuy accompagner à tout moment, muy ndox bi nga xam te moo neex, set, sell, wóor te gaaw te baax ci yaram, baax ci sportif yi, muy Eau Casacé. Nañ ko bàyyi xel te di ko jëfandikoo, rawatina magal bi nga xam te ñu ngi ko dëgmal, muy lu am solo. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais nag maa ngi ci ànd ak suma cadreur, suma xarit, suma doom yaay, suma lépp, muy Njaga, sëtu Alburu bi Biram Penda Njéem bu gaari bi ko sàng leen. Kon dañuy jox Gouye Gui mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Le grand champion Gouye Gui, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, d'abord Thier, maa lay fay di wax ni auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di ñaanal Baye Seck, Yàlla oyofal yan bi, Ba ma Tidiane Seck, maam Abdourahim Seck, Yàlla na Yàlla yóbbu àjjana ak bépp mboolum jullit bu mu fa fekk. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg ak wér. Di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax. Suñu benn kilifa Abdou Mangane Dubaay, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko àjjana. Ibou Silla, di ñaan Yàlla, Yàlla yoroo ko àjjana. Di nuyu suñu benn grand frère Jibi Silla au Paris, à passage di ko nuyu bu baax. Ak famille Jibi Silla gi yëpp, Awa sëñ Xaadim Fallou, képp koo xam daal famille Jibi Silla gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Sunu grand nga, sunu xarit la, sunu lépp la. Di nuyu sama yaay Waré Sarr, di nuyu Nas, di nuyu Mambay Teda, famille Waré Sarr gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Nuyu waa Géejawaay, sama grand frère Modou, képp koo xam daal yaa ngi seetaan Gouye Gui, foo mën a nekk rek, diaspora beeg yëpp, mi ngi lay nuyu bu baax. Nuyu waa Géejawaay, surtout ASECNA, ñoom Lamine Niass, Mounas Fa Niass, képp ku nekk ASECNA daal. Polo suma boy, maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Thier, di la nuyu, di nuyu Ndiaga sa caméraman bi. Di nuyu Dembale, di nuyu ñëpp ñi xam ñoo seetaan site bi daal.
Mais tey maa ngi ñëw ci suba gi, fekk la nga def sa jàllaaba, yor sa kurus, nekk ci. Dafa mel Gouye Gui bu làmb amul kenn du ko xàmme de, du neex a xàmme.
Waaw, man Thier, man naturellement man noonu laa mel. Man moom affaire ndongo daal rek laay def. Xam nga nit moom matul. Chaque jour dañuy def lu matadi. Kon defe naa yu mel ni dañ ciy profité toog rectifier suñu erreur yi ñuy def. Parce que moom doomu aadama mënoon da ngay judd te doo def erreur. Ah, man boog laa wax quoi. Kon boog defe naa ni matuma quoi. Su ma amee benn occasion rek naa profité def li may def. Di ñaan Yàlla jégal ma samay bakkaar yi nga xam ne samay rëcc rëcc la. Waaw, parce que tamit ñun matuñu, doomu aadama rek lañ. Waaw, parce que tamit xam nga woote wuñ loo xam ne ni tey xut bu samaan yeeg wala wàllu yi amuñu ko woon. Kon defe naa ñun jëluñ suñu bopp yóbbu foofu. Fi ñu yóbbu suñu bopp mooy ndongo daara, jaamu Yàlla. Xam nga suñu rëcc rëcc yi ñuy def di ko jégalu suñu borom. Moo tax chaque jour rek xam nga boo ñu fekkee bu dul làmb danañ toog nekk ci la ñu war a nekk.
Ku xam Gouye Gui en 100 %, xam ko ci biir làmb, mu def ci li nga xam te ne bi marqué na ci empreinte am te làmb du ko fàtte. Mais Gouye Gui, gars yi namm ko, namm ay takk saanam. Depuis ce combat ak Reug Reug ba léegi, gars yi gisuñu Gouye Gui, amul combat, bokkul ci li nga xam te mooy ci ni ñu koy waxee sax, ci maanaam combat yi ni muy taxawee, dégguñ Gouye Gui combat am taxaw, lan la?
Waaw Thier, waaw, xam ñun suñu combat mënul gaaw. Te ñi ngi may décorer nag, mais xam naa ñi may décorer ak ñooñu moom laa dul bëgg quoi. Ak ñi may laaj, parce que sant Yàlla ba nga bëree ba tey, chaque jour nit mënul xëy te bëggul sama combat. Waaw, mais nag kenn ku ne ak li la gënal. Comme waxoon naa ko, dama am choix. Mais am na ñoo xam ne nii tey du ma tëb tëb ñu naan ma wax ñooñu rek man leen waaw, parce que maye sens. Boo seet man maa ëpp lu ma ko def ci mbër yi. Kon ñi ci kaw tamit war nañoo mën a wàcc def ñu def maye sens côté boobu moo tax. Mais xam nga bu doon bëre bëre rek bëre naa bu yàgg. Mais dama am fu ma teg sama bët, am lu ma bëgg, am lu ma bëgg indi waa Guédiawaye ak waa Thiénaba. Te loolu du caagin sàggal foyee sama carrière moo ma koy may, mooy ku tëb rek bëre ak yow. Non, du ma lekk lu sumay rakk wala lekk. Waaw, loolu moom du ma ko def. Di au passage nuyu waa équipe bi yëpp, équipe Mor Fadam. Sama papa Mor Fadam, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, maa ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla yóbbu ko àjjana. Di nuyu suñu président écurie Pathé Sylla, Djili Wade, Ngaylum Sar Sari Mao Amady, képp ku nekk ci école Mor Fadam ñu lay nuyu. Sama rakk yi ñu fa nekk, ñoom Njambaan, Cheikh Super Jamono bu Siteu Safara, xam nga Bébé Guy gi, Eumeu Sène Junior, Mbaye Tine, Pam Mbaye Espagne, ñëpp ñu ngi leen nuyu. Képp ku fa nekk rek école Mor Fadam ñu ngi lay nuyu baax. Amady am lycée.
Waaw, sunu boo yëpp daal ñu ngi leen nuyu. Waaw, ñëpp ñu école bi yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. En tout cas daal, lu samay rakk wala lekk ceer, man du ma ko lekk quoi. Waaw, te ñoo ñi may laaj ñëpp war nañoo am ak avance sumay rakk. Bëreeg moom wala ñu bëreeg, xam nga, ñi ñu bëreegul.
Foofu dinaa fa ñëw, mais ce soir après fan la ci biir làmb?
Sama choix Eumeu Sène la, comme li ma waxoon rek. Gris Bordeaux laa doon wax, te Gris Bordeaux xam nga daw na jëli Ama Baldé. Léegi du ma bàyyi, du ma mun lu dul xam nga bàyyi ko moom mu terminé carême rek foofu, jàmm ak salaam, moog Ama Baldé, que le meilleur gagne. Li des daal mooy Eumeu Sène, te gëm naa ni suma papa Gaston moo ko mën a décorer. Mi ngi may dégg. Au passage di ko nuyu, di nuyu Makka, di nuyu promoteur yëpp. Parce que man ama promoteur, benn promoteur xaar ma Yàlla, moom mii Gaston tëgg na ma. Waaw, muy sama xarit nag, wax dëgg Yàlla. Xarit gi mooy amuñu demlante, mais fu ma fekk dina wax ci man lu ma wax ci moom lu baax. Waaw, def naa loolu mooy xarit. Nit ki mën ngaa nekk ak moom chaque jour te doo wax ci moom lu baax. Te da nga koy gasal, mais mën nga ko sori tamit mu nekk sa nit. Moom nitu ñëpp la sax. Comme ni ma koy waxee rek, moom tàng mooy problème am, mais du leneen. Waaw, di ñaan Yàlla daal moom mu mën a décorer sa combat, parce que moo téye Eumeu Sène. Di wax ne père daal ñu ngi lay tàllal loxo bu ginnaaw bu ñu ko tàllee Eumeu Sène ba pare, combat bu daal bëgg nañ ko, amateur yi bëgg nañ ko, samay mbokk bëgg nañ ko, te incha Allah bu taxaw, incha Allah Yàlla nañ ci may ndam bu soobee Yàlla.
Mais ndax tëb tëb sa diggante ak Eumeu Sène taxaw dina nekk lu yomb ak ci li nga jógee?
Waaw, si bañ a yomb, parce que tamit ci li ma jógee, ki ma daan war na maa mën a daan. Soo ma seen doon bëreeg moom, day bëreeg moom, mais du bëreeg moom, du bëreeg ci li ma dégg. Ci li ma dégg, xaw ma nag. Nee nañ du bëreeg Sa Thiès, parce que du bëreeg ñaar ñu bokk ndey ak baay, du bëreeg Ama Baldé, du bëreeg Reug Reug. Kon man maa fi des, c'est normal. Parce que Eumeu Sène booy seet champion la. Tanoor yi mu bëreeg la laa bëreegul, mais bu dee victoire maa ko ëpp, bu dee combat maa ko ëpp. Waaye te samay défaite dafa néew.
Ah, mais Li ma jaaxal mooy dafa Mel ni Gouye Gui dafa yàgg bëgg a bëre ak Eumeu Sène.
Kon defe naa ni waaw, xam na.
Lan la ba tax nga bëgg a bëre ak moom, wala dafa am ay faayoo gis si moom?
Non, gisuma ay fayam, xam qualité am rek, te bu ñu bëree dama jàpp dama ko daan ci quartier. Li am suba ceer man xawma ko. Li am suba sunu borom rek moo ko xam. Waaw, man bokkaale ma fa kenn nekk du ma fa teg Yàlla, fa Yàlla nekk du ma fa teg kenn. Jaam bi lim moom lim mën mooy ñaan. Ñaan rek. Li am suba man xawma ko. Mais am naa yàqin ni maag Eumeu Sène bu ñu bëree du yàgg dama koy daan. Loolu moom, waaw, loolu moom dama koy assuré man li ma gëm. Assuré ma ko ci kàttanu Seydina Mohamed ne dama koy daan, mais damay assuré man li ma gëm man. Loolu laa gëm. Ba jusqu'à bu arbitre di ma yëkkati ci kawam dama koy daan.
Moom nga bëgg a bëreel, ndax promoteur ñu ngi lay woo pour contacter comme pour jéem a taxawal combat?
Waaw, loolu ñu ngi ci woo nas, am nañu woo nas pour bëgg combat bi. Mais ñooñu mënuñu koo tëgg parce que Eumeu, suñu papa Gaston moo boole ak Eumeu Sène quoi.
Contrat.
Suñu papa Gaston moo ko boole, moo tax moom la ñuy ñaan rek, bu fekkee combat bi daal ça la intéressé pour toi, pour Père Gaston, bu ko intéressé rek, vraiment ñun intéressé nañu, intéressé na tamit sumay mbokk, intéressé tamit waa amateur yi. Waaw, te defe naa ni amateur boo dëpp rek danaa ne bu Eumeu Sène Gouye Gui jaadu na, parce que grand contre petit loolu la ñu war a def. Waaw, te man def naa ko ba pare quoi, moo tax.
Yaa ngi bëgg a bëre ak ndaanaan tamit te min
Waaw, ndaanaan la, ndaanaan mooy bëgg ndaanaan. Te fi ma nekk nii moom rek moom fu mën a génnee. Daan beneen mbër du safee.
Du safee.
Mais daan Eumeu Sène, ñu xam ni Gouye Gui mii daan na ndaanaan. Te tëlewu ma bëree ceer.
Champion d'Afrique la de.
Thier, man mii dem ma champion d'Afrique, mais dem na équipe nationale. Eumeu Sène moom kuy toog naan du ndaanaan da ngaa soxor. Waaw, man moom waxati naa ko, waxati ko, waxati ko. Les qualités Eumeu Sène sax du ma ci duggati.
Doo ci
Parce que tamit boo ci yàggee di wax sax dañ naan kii, xam nga dafa fan Eumeu Sène bëgg a bëreeg moom wala nangam nangam. Koy wax naa ko, waxati ko, wax qualité am, wax dayoom ak wax xolam, wax léppam. Parce que loolu laa gëm. Mais bu loolu jàllee nag, lépp lépp à côté la. Boo ko teg làmb ji. Làmb ji bu taxawee dina ni ah man suma rakk ji wala Guy gi mi moom nu mu demee noonu. Loolu moom mënul ñàkk.
Doo ko xa du la xàmmee.
Non, loolu moom te lépp ci respect lay nekk nag. Lépp ci respect lay nekk. Lépp amul lenn di du jéggi cadre làmb. Du ma ko jàll, du ma ko wax lu ma ko war a wax, dinaa ko jox wàccuwaayam, waaye bu arbitre sifflé dinaa ko ni grand vraiment ma ne ko tegal fii ndam li.
Da nga koy sempi wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, man kay li ma la wax.
Gars yi nag dam nañ sempi de. Mais gars yi dinañ sempi léegi.
bu ma doon bëreeg Eumeu Sène.
Waaw.
Xam naa ni moom li muy jàpp mooy buñ takkee bëtam ba ma joxee tànkam du ma ko daan.
Waaw, loolu la yaakaar.
Waaye Thier mag Eumeu Sène bu ñu rukkum daje. Thier, ñoo xam ni guy gi léegi màgg na ci bëre de.
Mais li ma jaaxal yow, da ngaa bàyyi, da nga gis feebar yëpp dem taamu Siteu quoi.
Waaw, mais xam nga sàngara ak Dakar. Kenn du ko boole.
Déedéet.
Waaw, man moom xam naa ama bu ma jëlee day boole sàngara ak Dakar góox ko, li mu bëgg mooy burusu ko, te xam naa du ko Burusoo géej, waaye du noonu dootul burusoo géej.
Burusu ko.
Ama déggoo li ma la. Xam nga loolu day am ci ay nit. Nit day am koo xam ne da ngay xool ni kii boo ko jibilee am nga fooy du ma sax ay qualité am léegi wala fu ma koy jaar ak yooyu, parce que wax naa ko, waxati ko. Li may ñaan Yàlla daal, combat bi tax ak jàmm ak salaam, parce que tamit suma rêve la. Loolu suma rêve la, loolu yàgg na ci man avant may dugg. Yàlla di ma suturaal, di ma suturaal.
Waaw tamit nag te lu jaadu la, parce que tamit fi ñu toll nii mi ngi bëgg a jëm fin de carrière te grand concert tamit dafa xew.
Moom laa la wax la ni ñi ni ma li bi may dugg ci dama am Objectif yooyu, objectif moom ci la bokkoon. Yàlla di ma dimbali, di ma dimbali, di ma dimbali ba naan Guy gi Eumeu Sène. Ah, loolu rêve baa ngi bëgg a ñëw te bu ñëwee incha Allah. Parce que Thier, dama bëgg yuuxu. Yuuxu jub fuñ ko foogewul. Dama bëgg affaire tourné waat Géejawaay. Parce que man fu ma jëm nii, du Eumeu Sène rek, te xam naa bu ma tracé Eumeu Sène dañuy Guy gi lii moo taxoon muy xaaju pour Eumeu Sène. Eumeu Sène ku mu bokk sa palmarès moo gën nekk roi.
Moo gën nekk roi.
Eumeu Sène ku mu bokk sa palmarès moo gën nekk roi.
Loolu dëgg la moom.
Waaw, moo gën, parce que buñ doon joxe àllarba ci ay mbër tey jii, mbër yi ngay njëkk a jox àllarba moom ci lay bokk.
Ci lay bokk.
Kon am na lu mu def ci làmb.
Ndax jafe na ko.
Am na lu mu def ci làmb. Kon kooku du damay xaaju pour bëreeg, bëgg bëreeg moom. Bëgguma bëreeg moom pour amour. Dama bëgg bëreeg moom pour daan ko, ñu wan ni Guy gi fu mu nekkoon ñëw na, te moom rek moom fu ma indiwaat.
Moo la fa mën a indiwaat.
Moom nag dama koy ñaan quoi sens. Nekkuma fii naan ko Eumeu Sène dama lay dóor, dama lay daan, manqué respect yooyu defuma ko. Man dépassé naa foofu. Sama rakk yi ñoo toll foofu pour ñu xam leen. Man xam nañ ma ba pare.
Dëgg la.
Kon li ma koy wax mooy respect, bëreeg moom ci fulla, tàllal ko loxo. SFM di ci jiitu, nuyul ko Lanjang.
Lanjang, waaw.
À part la Lanjang, nuyu naa SF bi yëpp, mais Eumeu Sène moom sama nit la.
Dëgg la.
Sama nit la mooy musuma seetaan ci moom mu wax ci Guy gi lu ñaaw.
Naka su dul noonu.
Moom musul seetaan te man tamit ma wax, ah, mun naa ma wax ko lu ñaaw waaye Du, waaw, bàyyi ma ci xel.
Doo ci bàyyi xel. Nekkul sa
Soo amee maa ngi koy jégalu. Te teewul sunu làmb bu taxawee, wallaahi wala azim, del nañ ñaar ñi xanaa moom daa am lu dem seen diggante, lépp respect lay doon. Man sama signature kenn ku ne xam ne du yomb. Sama combat du yomb. Te maay sponsor bi njëkk man ci sama bopp. Parce que promoteur bi may tëgg, dinaa la ni ban mooy fii ak fii ñaari billet koy fees, nga ne ma nangam, man ko man la jël ko ci sama xaalis. Man noonu la, waaw, man noonu la ñuy tëggee sama combat. Man noonu la ñuy tëggee ñi ma tëgg ñëpp, laaj leen. Wala laaj ko Abdoulaye Ndiaye. Parce que promoteur bi da nga koy jàppale balaa kenn di la jàppale. Waaye fay la sa xaalis nga ni gokk. Di topp bureau yi fu ne nga topp ko naan jëndal may billet. Non, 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 non.
Doxoo ci yooyu.
Supporter da nga leen dimbali avant kenn di la lu waaye ñëw nag fekk la ci xam ne dimbal na ci fekk loxol borom.
Loxol borom.
Waaw, waxuma ko nag pour sama combat dafa bëgg a taxaw. Nangam man ñi ma tëgg ñëpp xam ne yàgg naa ko wax avant damay nekk ci contrat sax. Soo seetloo samay vidéo, ma naa la maay sponsor bi njëkk. Laat Ndiaye jël ñu jox ko micro, mu ni Guy gi mooy sponsor am bu njëkk moom. Parce que nangam nangam, kon defe naa ni su
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.